Alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokk yëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bi ak bés bii nu jëm, di ci jiital kilifa kër gi di Serigne Cheikh Mbacke Ismaïl, waaye di ko teg ci loxol rakkam ji nga xam ne bu ma juumut seen naa ko ci écran bi, muy Serigne Mame Mor Mbacke borom Sam moom Cheikh Mouhamadul Fadil, ak mboolem mbokk yi ci jataay bi yëpp. Xam naa nu jëkk wutub yóbbal rek ci xew-xewu jamono, ñu jël ci yóbbal ni ko ñépp dëggee fan yii. Xam nañ ne am na lu dal ci kaw yoon wi, yoonu murit, ndax ki mu dal ci kawam day jàngatu xasida bu mag, te xasida yi ku ne xam na ne daanaka mooy mbootum yoon wi. Di ko xam ne jataay yi gën a mag ci jataay xasida yi daanañ ko fa séen, mooy jataay màggali Tuubaa yeeg jataay koor gi almashrabu saafi. Ba ren ji, ba ren mu jiite woonu kuréel boo xam ne day wax na gone la, kuréel adolescent lañ ko tudde woon. Kuréel boobu, gannaaw bi ñu soppee turu kuréel yi, dañ ko tudde kuréel Serigne Saalix. Dama leen a xam lool ndax la ñuy def yitteel guñ ma yitteel, ñuy jàmbaar lool ci daaji mag ñi, daaji cosaan yi, di ko delloosi, jàmbaar ci lool. Xasida ka raditu anil mawla mu Sëñ Abdul Xaadir Sey, gis nga bi ñu ko delloosee dafa mel ne xasida gi dafa yees. Ba ci xasida ga raaya daajub sëñ Mor Masamba Diop. Mor Masamba bokkul ci mag ñi lool, waaye daaj bi daajub mag la, jàng nañ ko ci koor gi ren. Ba ci bisub badar bi, 17 yi, kuréel boobu taxawoon sol seen yére yu weex yooyu, taxaw ngir mandargaal bisub badar bi, ca la bokkoon. Ba ci bis bu mujj bi, bisub fanweereel fan bi, àjjuma jooju, ànd naa kuréel bu mag bi Asna Xadim jàng ci teewaayu Sëriñ Muntaqa. Émission yi kenn mënu ko far te jërul sax jéem a far. Ñu xëy koo xam ne dañ ko daa séen ca fa gën a kawe, fa gën a kawe lañ ko daa séen, xëy bis rek dégg ko fa gën a suufe. Loolu mbett la, mënut a ñàkk doon mbett. Lu metti la itam, metti ci nun lool, ndax ngéejo woon nañu lool di wéy du ko dégg mu yëkkati xasida yi ànd ak kuréelu jàmbaar yooyu. Lu mën a xew, noo ngi koy ñaanal gindiku akum jéggal, di ko ñaanal sunu bopp. Waaye yóbbal bi ma ci bëgg, li tax ma ñëw ci mooy yóbbal bi mooy dafa am noonu yoonu ya dañuy bu ñu gis yu mel noonu rek bëgg caa profité. Noonu yoonu murit nga xam ne ñoom dañuy xoole yoonu bi ay ni soxt, dara dara du jekk ci ñoom ci wàllug yoon bi. Waaye loolu mënut a yàq dara. Sëñ Fallou Bousso Tamba nettali na léegi loolu xew-xew boobu amoon Tuubaa ci jamonoy sëñ Tuubaa, ña def lu leen yoonu raye ba ñu war leen a rey ak la ca mujj lépp, dégg ngeen ko. Kon loolu mosu fee jóg, dara la dul yàq, dara mënuñoo delloo gannaaw, ndax di sëñ Tuubaa andi nun ñëpp xam nañ ko, leer na naññi fa mu jëm ak fa mu ñu jëme, leer na ci nun naññ. Ka wàcc yoon wa sax xam na leer na, bu ko wàccee dana xam ne wàcc na ko. Loolu moom sëñ Tuubaa fa mu nekk mooy dafa ne man ca Yàlla laa nekk, fa laa nekkaloo képp ku ànd ak man. La jëtu zahri wa zuhura jumla man bi taallaqu lina fi dilla. Gis nga melaw Yàlla yu mu jëfandikoo sëñ Fallu, lina fi dilla, Yàlla mii dàq toroxtaange. Nga xam ne kon ku ne fa la sëñ Tuubaa nekkaloo, ku fa ne toroxtaange ak àdduna Yàlla dana la ci musal ak gu àllaaxira. Loolu leer la. Bu ko defee nag ñu bari dañ ci profité ne xasida yi kon noonu mu ci nekke woon. Balaa loola sax, jege gi ñuy wax ak jàng xasida gi mu doon jàng, ñu ne lu mu ko jariñ, nga nee ngeen xasida yi day jariñ. Xakay xasida yi day jariñ, waaye ka muy jariñ mooy ka fas yéene jariñu, ka am pas-pasu jariñu lay jariñ. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, ñaan na Yàlla mu jariñ ci képp ku bëgg a jariñu. Multamisan min maliki an yanfaa biha alladi yuridu an yantafia. Ku bëgg a jariñu mu jariñ, loolu amuñ ci benn sikki sakk. Jege gi itam ñu bari daañu gis image muy siyaare sëñ Muntaxa, muy siyaare sëñ Muntaxa. Loolu yàggut, altine ji sës ji kori gi la, altine jooju la dem ko sëñ Muntaxa siyaare ji ko, nga xam ne teguñ ci lu ëpp 5 fan ñu ne jàpp nañ ko. Sëñ Muntaxa ñu gis ko mu recevoir ko ni muy def ñëpp rek, bashashatul wàcc yitte ji dara manqué wu ci. Waaw, léegi kii siyaare say dellu ak soxna si dëkk ci biir kër yi, ku ci gën a jege?
Ci gën a jege. Léegi nañ yéeg tuuti li ñuy wax interroger histoire. Sayyiduna Lut alayhi salaam ab yonante la, ab yonante la. Jëf ji sax, jëf ji ngóoru jigéen ji ña ko jëkk a tàmbali aw nitam ca la bokk. Moo tax ñu tudde ko jëf ji far. Jëf ji ñu jële ko ci tuuram di wax liwaat, liwaat la ko arab di wax. Ñooñee doon ko def ci jamonoom, soxnas boppam ci si biir këram di yandoog moom, di fanaan ak moom, dafa collaboré woon ak ñoom, ñoom góor jigéen ña. Gan ñu Sayyiduna Lut masa am ci këram, gan ñu góor, ñu jéem a ñëw ngir def seen ñaawte foofu. Waaye gan ju ñëw, soxna sa moo leen di yëgal ne gan a ngi ci kër gi. Soxna sa lu mel ne saxaar su bari lay taal wala sawara, ñu xam ne ay gan ñu góor a ngi fi ngir ñu ñëw def seen ñaawteef yooyu. Moo tax ba malaayika yi ñëwee ci moom, ci Lut, ne ko day ñëw ngir duma si sa xeet wi ngir jëf ju ñaaw ji. Dañ ne ko yaag sa njaboot topp leen guddi gi dem, yéen da ngeen mucc, illa imra'atak, ba mu des sa soxna, ndax moom ci duma yi lay bokk. Innahu musibuha ma asaabahu. Loolu defe naa mi ngi ci alxuraan ñëpp. Te sëriñ si itam kenn da leen a àtteelawul mbiri biir yi, mbiri biir yi kenn àttelewu leen ko. Buñ ko xamoon sax duñ ko sañ. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadis bu wér ne boobu dafa dégg coowul xuloo ci buntu këram, coowul xuloo. Mu génn ne leen ñaar danañ jote ñëw ci man, kenn ki gën a neexu làmmiñ ba ma jël dëgg gi jox ko, defe ne moo am dëgg. Noonu la ko waxee, defe ne wa ahsibu annahu saadiq. Waaye bu ma ko joxee dëgg te amu moomut dëgg gi, na xam ne sawara laati bu jox ko. Bu ko neexee nag mën naa jël, bu ko neexee mën naa bàyyi. Kon nañu xam ne képp ku jàpp ne sëriñ bi waroon naa mën a xam ci nit lii, warut a defee nii, warut a defee nii, kooku muy ki gën a réer ci nit ñi, dara xamu ko ci diine. Waaye mbir mi itam nag, mbir mi bu weesee loolu, am na luñ ci mën a jële ñun. Am na ku ma ci doon waxal ne ko bokk na ci li ma gis ne mën nañ ko ci jële mooy dañuy delloo ci gàcceeg bis penc ga, mbett ya fay am, mbett lañ naan yooxu dana jëm fu ñu ko foogewut. Ku ne war na ci bàyyi xel, ndax nii nga xam ne lépp dana leere fii, léeg-léeg am lu leer fii, foofu la rawee, ndax foofu mbooloo mépp a koy fekke, mu jëkk ñaak ñu mujj ña. Qul inna al-awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin ma'lum. Moo tax Sëñ Tuubaa ne jikkoy gaañu baax ja bokkoon na ca, dañ daan ragal lool di wane lu nekkul ci ñoom, di nëbb dara loo xam ne bokkut ak li ñuy feeñal nit ñi. Ngir lan? Ngir ragal gàcceeg bis penc ba. Wa min sajaayahumu xawfu nifaaqi bada, xawfu nifaaqi bada, xawfal fuduxaati fi hawlil qiyaamaati. Loolu luñ mën a jële ci lu mel noonu la. Kon loolu laa doon tënk ci loolu. Sëñ Omar Kane, ñu ba tàmbalee ci yow ci jotaay bi. Ñu ngi lay sant bu baax. Niñ ko daan ànde at yëpp ak yow, noo ngi ñaan mu gën a yokk ni nga jiitale sant Yàlla ci loolu. Xam naa yaa fi teewal ñaari Omar yooyu sëñ Fall doon junj, yoroon leetare ca daje ci yoon wi. Kon sëñ Sam Bousso, jërëjëf yow itam ci ubbi gi. Jërëjëf sëñ Fallu Bousso Tamba, yaa ngi doon waxtaane bu'dul insaani wal ijtimaai ci sëñ Tuubaa. Dafa mel ne ànd nga ci biir wax ji bayit woo xam ne boole na ñaar yooyu, sëñ Tuubaa boole na ci ñaar yooyu, xel mi, nite gi ak social gi. Wala yahab zaka aqlin fil xuyur, muy nite gi, yaa man xabaani bil ayaal wa duur, muy social gi. Kon loolu sëñ Tuubaa nekkoon. Borom Saam mi itam ni nga ko indee moom it ci tënk, digganteem ak sëñ Tuubaa dafa am wajhu shaba, bari lool luñ nuróole. Tàmbale ci bind bi, photo bi, buñ gisee photo yi danañ xam ne ñii ay bokk lañu. Loolu leer na ci nañ ko xam nit. Ba ci doomi borom Saam yi sax, photo soxna Faati Kanni, man bis bu mu ko jëkkee gis ay at yële ci gannaaw, boobu photo borom Saam bi génnagut, ki ma toogal dama ne ko kii dafa nuroog sëñ bu mag bi. Te boo amee settantal xam ne loolu mi ngi ci. Kon nuroo googu am na ci. Bu ko defee itam noonu la ñu nuroo jikko. Ñaari bayit ya Cheikh Sidé ak sëñ Baara waxoon ci seen baxru boobu nga xam ne ñoo bokk baxru bi. Sëñ Cheikh Sidiya, wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Jaamu Yàlla ak dimbale mi def yi dong la fi sëñ Tuubaa nekk woon, amul leneen. Sëñ Baara it même bayit wi daanaka. Xanaa sëñ Mor a leen yónni, ndax xam na ne moo ko yitte woon na ko ba da koy wërlu fu mu toll. Bañ ko waxee mu ne tekki tuuti ne leen ndax barab bi ngeen ma fekk gis ngeen fi màndarga moo xam ne da ngeen ko mën a xàmmeewaat bu ngeen fiy delsi. Bi ñu xoolee wet yépp gis fi ñaari garab yu mag yoo xam ne gisuñ ko ci yoon wi, gisuñ ko fii ñu ne, ñaari garab yu mag. Nee na ñu ne ko danañ ko mën a xam. Mu leen baax na, mën ngeen a dellu, nee leen ko maa ngi ci jàmm, fii ak suba danaa wëlbatiku.
Nee na booba bañ koy fekke foofa la tolloog Sëñ Tuubaa di wër fam di gis fam doon wër, lam doon wër ci baatin barab booba, jamono booba la ko gis muy saam googu tey. Nee na ba muy wàññiku nag, ba muy wàññiku gannaaw tàkkusaan, dafaa julli tàkkusaan, wàññiku jëm si waa Touba fii jumaa ji nekk di Touba. Bi mu ñëwee ba tolloog fii ñu mu tudd woon Daaru Raxmaan woo sanc ko kër sëñ Souhaïbou, timis jot, mu wàcc fii tolloog barabu sëñ Souhaïbou ci ngi gis ki, wàcc fa julli timis. Fa muy julli timis, fekk bañ ko fa fekkee rek, ndaw ya bañ ko fekkee foofu ci sam la am pas-pasu barab boobu mu rafaatale ko borom sam. Nee na ba mu jullee timis fii tolloog ko sëñ Souhaïbou nag borom.
Sàgganuñu, bu sakkanul ci ñun la, waaw, bu sakk.